Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bandax la ñu am saa su nekk rek yéen ñi safoo ci seen bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañ koy do rek communiqué final bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci mission des services bu FMI, daat nay dëggal nag conclusion bi nga xamante ne rek moom moo tukkee woon ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ne rek ne nañ daal du lenn loo xamante ne rek jot nañ ko gis lu dul carnage financier ci biir réew bi di Sénégal. Service FMI nag daat nañuy jeexal rek seen tukkib nemmeeku ci réew bi di Sénégal. Mu nekkoon ab mission bu Fonds monétaire international nga xamante ne rek dafa ñëwoon ci réew bi di Sénégal ngir lañ bët càmbaraat li nga xamante rek moom moo tukkee ci rapport audit bu Cour des comptes. Ginnaaw nag bu mu dëggalee rek que ne li nga xamante ne rek moom la ñu daal di woon wax nag ne moom la Sénégal yor ci bor ak li nga xamante ne rek moom la Cour des comptes daal di fësal daal di nay wuute lool. Mu nekk bor boo xamante ne rek bor bu diis la ci réew bi di Sénégal daal di koy yoreel FMI ci atum 2019 jàpp 2023. Ginnaaw équipe bi nag bu ñu defee seen évaluation, gis nañ rek yëf yi daat nay am ampleur bu baax a baax ci waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci suñu institutionnel. Xool nañ yan procédure la ñuy contribuer, waaye déclaration bi nga xamante ne rek moom lañ ca daal di def nag ak jokkalante bi nga xamante ne rek suñu autorités yi daat nañu koy def nag ak ay mesures yu ama am solo ngir renforcer waat lépp ci transparence ak gestion finance publique. FMI ma ngay féliciter engagement bi nga xamante ne rek autorités yi daat nañ koy am, waaye lépp rek daal di koy teg ci transparence budgétaire, daal di waat dëggalaat disponibilité bi nga xamante ne am na ko rek ngir gunge rek réew bi di Sénégal ci concept bi nga xamante ne daal na koy am mu ñeel programme réforme bi nga xamante ne rek dafa daal di bootu ci lépp luy conclusion bu audit bu nu mel ak priorité nationale yi nga xamante ne rek jot nañ ko jël ngir yokkute ak koom-koom mën a am ci biir réew bi di Sénégal. Nee nañ nag bu yooyu yëpp yembee, Dakar Sénégal am na ab équipe de service boo xamante ne rek FMI te ki nga xamante ne moom mooy monsieur Edouard Jamal daal di woon koy jiite nag, daal di woon nay amal ab mission ci réew bi di Sénégal niki 26, ñu ki 16 jàpp 26 ci weeru mars ci atum 2025. Mu nekk ay kàddu yu jokkalante yoo xamante ne rek dox na ci diggante ak autorité sénégalais. Ginnaaw nag conclusion bi nga xamante ne rek moom moo tukkee woon ci boobule rapport d'audit Cour des comptes daal di woon nay fësal nag ñu ki 12 boobule mbir, mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nay fësal déclaration yu ama am solo ci déficit budgétaire ak bor bi nga xamante ne rek daat nañu koy yoreel nag réew bi di Sénégal. Ci mission bu nu mel nag, kii di monsieur Gemayel moom ci jëmi boppam daal dinay def déclaration, nee na nag équipe bu service FMI ñu ngay rafetlu engagement bu autorité sénégalais yi ci liggéey bu mucc ayib bi nga xamante daat nañ koy def, lépp teg ko ci transparence ak redevabilité budgétaire. Ci naka noonu nag, ginnaaw audit yi nga xamante ne rek jot nañu ko wéer ci foofu ca Cour des comptes, la mu daal di fësal nag ci ay révision données budgétaire ci diirub 2019 jàpp 2024, dañoo daal di gis ne rek yëf yi nag daat ne am li nga xamante ne rek moom mooy budgétaire moyen boo xamante ne révisé nañ ko, gisaat nag ak yokkute ci 5,6 points yu PIB. Waaye nag mu nekk bor boo xamante ne rek administration centrale nag jëlee woon na ko ci 74,4 % daal di koy yóbbu ci 99,7 % PIB ci fin 2023. Ginnaaw révision yu am solo yi nga xamante ne rek jot nañ ko def nag ci boobule mbir, naam sax divulgué guñ ko, waaye nag daat nañu gis ne rek am na ay bor yoo xamante ne rek dafa daal di tombel wala sax dafa daal di wane 25,3 points ci PIB. Njeexital boobule réunion nag moo di ñu indi ay leeral rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni daat nay am ci contrôle boobule budget ginnaaw reddition des comptes. Ginnaaw rek mbir mu nu mel, daat nañu wax ne rek yëf yi daal faw rek ñu mettre en œuvre yëf yi nag en urgence la war a doon, ndaxte bor bi nga xamante ne rek moom lañu déclaré ak li nga xamante ne rek moom lañu daal di ameel lii di FMI bëri na bëri boo xamante ne rek yëf yi faw mu laaj ab procédure. Bu ko defee rek ñu daal di fësal yëf yi ginnaaw waxtaan bi nga xamante ne jot nañ ko def ba identifier mesures yi nga xamante ne rek moom lañ ca fas yéene jël ngir corriger waat, ñoŋalaat, contrôler waat finance publique bu réew bi di Sénégal. Waaye nag boobule activité bu Sénégal nag naam des na ci atum 2024, ndax première estimation yi, maanaam xayma ci croissance PIB nag dafa daal di fësaloon 6,0 %.
Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu dëgër la ci wàllum performance bu secteur hydrocarbure. Daat nañuy nemmeeku nag yokkute yi, mu nekk mbir moo xamante ne rek ab moyen bu tollu 0,8% la contribution bi nga xamante ne daat nañ koy def nag ci environnement bi, mu nekkoon prix stable. Waaye nag bor bi nga xamante ne rek moom mooy déficit budgétaire bi nag toll woon na ci 1,7% ci PIB. Bu dee bor bi nag, administration centrale dafa daal di gis ne rek lu toll ci 105,7% PIB ci atum 2024. Mu nekk ay conditions yoo xamante ne rek ne nañu daal financement net bi nag ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel yenn tension ci marché régionaux yi ak retard bi nga xamante ne rek ñii di partenaires yi daat nañ koy yéex nag ngir jàppale ci wàllum technique ak financière ak recours yi nga xamante ne rek moom moo toppoon ci boobule bor bi nga xamante ne rek ameloon nañ ko diwaanu bitim réew. Ci naka noonu nag dafa daal di am ak yokkute, mu nekk tension yoo xamante ne rek dafay daal di wane stratégie crédible ak assainissement budgétaire bu nu mel. Ginnaaw réforme audacieuse ak crédible yi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo jël nag, dinañu daal di delluwaat ci nu mu gën a gaawee objectif déficit budgétaire bi nga xamante ne rek UEMOA moom moo ko daal di fixé, ba noppi nag daal di fësal lekk dette publique bi ci ab trajectoire boo xamante ne rek dafay daal di décroissant. Ci naka noonu nag am na ay mesures yoo xamante ne rek fas yéene nañ ko ci jël ci wàllum rationalisation, waaye xool rek naka la ñu lañ ba tee boobulee bor, ba noppi nag daal di supprimer yenn progressive yi nga xamante ne rek tey jii dafa daal di laalee ak wàllum énergie. Te nag mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu cher la, waaye nag boobulee réforme tamit dina daal di may rek ngir ñu tabaraat li nga xamante ne moom mooy marge manœuvre budgétaire yi nga xamante ne rek mënut a ñàkk. Ci naka nu ne nag faw rek ñu daal di xool ci yeneen choc yi nga xamante ne rek moom lañ fas yéene jàmmarloo, nekk mbir yoo xamante ne rek priorité la ci développement, waaye wàññi rek vulnérabilité macroéconomique. Ñii di autorités yi nag daat nañ wax seen intention nag di sàkkuwaat lekk beneen programme bu yees ngir ñu mën leen a dimbal, mu jógee ko ci FMI. Waaye FMI moom si jëmmi boppam rek ne daal pare na pour gunge réew bi di Sénégal ci conception bi nga xamante ne daal dina koy am, mu nekk ab programme réforme ambitieux. Ginnaaw nag bu mu gisee ne rek yenn ci enseignement yi ak audit bi nga xamante ne rek moom la ñuy jot a def nag daal dinay dëppoo stratégie nationale ak lépp luy développement. Ginnaaw waxtaan bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci programme bu yees bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko door, waaye nag fas yéene nañoo jël ay mesures rek ngir saafara déclaration yi nga xamante ne rek moom la ñuy defoon nag ci boobule bor. Ci naka noonu nag examiner nañ boobule dossier foofu ca conseil administration bu FMI. Équipe service bi ci seen jëmmi bopp nag ñu ngay daal di remercier rek autorités yu sénégalais yi nag ci accueil bi ak dalal bi nga xamante ne dalal nañ leen ko ak coopération bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ci qualité yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci boobule waxtaan. Ci boobule visite nag équipe rencontré na ki fi nekk njiitu réew di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ousmane Diagne, ministre de la justice, monsieur Abdourahmane Sarr, ministre de l'économie et du plan de coopération, monsieur Cheikh Diba, ministre des finances et budget, ak yeneen hauts responsable yoo xamante ne rek jot nañu waxtaan nag daal di jokkalante bu baax a baax, mu ñeel représentant syndicat yi ba ci société civile ak partenaire lu développement. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci renouvellement yi nga xamante ne rek daat nañu koy def nag ci yenn ci kër yi, ginnaaw 2 fan nag ci élection yi nga xamante ne rek moom la ñu gisoon ne dañoo violé lépp luy texte. Lii di ciment bu Sahel nag nekk na cadeau boo xamante ne rek cadeau njiitu réew mi la ci décret bi nga xamante ne signé woon nañ ko niki 26 ci weeru mars ci atum 2024. Am na ay kër yoo xamante ne rek faw ñu exploité leen, waaye nag yëf yi dafa daal di am ab atterité ci diwaan bu Cekki ngir exploitation bu nu mel nag dafa daal di am calcaire ak Kirène bu ñu daal di fas yéene rek yeesalaat, boo xamante ne rek dina daal di am inégalité bu total ci diirub 25 yi. Mu nekk décret boo xamante ne rek daal di woon nay bootu nag ci loi bu 26 août 1988 bi nga xamante ne rek dañu ko daal di woon abrogé ci loi 24 novembre bu 2023. Boobule abrogation sax moom la ñu daal di woon def niki 8 novembre 2016. Mu ñeel nag ñii di code minière yi. Boobule loi bu 8 novembre 2016 dafa daal di xam ne rek dinañu gën a yeesalaat exploitation minière bi nga xamante ne rek bu ko defee mu mun a am excédé bu toll ci 20 at. Waaye nag règlement bu UEMOA ci jëmi boppam rek niki 16 juin 2023 dafa daal di yem ci ñu renouveler waat boobu le mbeex ci diirub 10 at. Bu ko defee rek ñu mën a may nag ñii di minier yi ab autorisation validité ak dugal leen ci vigueur, di kàddu yi njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey nag ci wàllum xibaar, Bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek bilan économie secteur primaire ci wàllu mbay, lu jëm nag ci napp gi ak sàmm gi, daal dinay am réussite bu mag a mag ginnaaw campagne yi nga xamante ne rek fësal nañ ko nag, mu ñeel campagne agricole ci atum 2025. Tournée bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum agriculture daal dina koy wee ci zone stratégie yu Ñaay nag, daal di woon ne maye objet de dressement boo xamante ne rek daal dina fësal production horticulture ak jokkalante bi nga xamante ne rek acteurs yi jot nañ ko def. Ci boobule jokkalante nag, jot nañu identifier structurel ak conjoncturel ay secteurs yoo xamante ne rek secteurs yi accès intrant ak lépp loo xamante ne rek wàllum ndox la, mu nekk infrastructure ñu stocké woon ngir conserver bu baax yenn débouchés commerciaux yi. Lu toll ci 125 milliards daat nañ koy am ci budget alloué campagne agricole 2024, mu nekk nag yokkute plus de 20 %, lu toll ci 350 francs kilogramme. Prix d'achat kilogramme gerte gi nag ba dinay am yokkute 25 %, 1 260 709 tonnes yoo xamante ne rek ci production céréalière la. Ci atum 2023 jàpp 2024 am nañ ci yokkute bu toll ci plus de 14,9 %. Mu nekk nag mbir moo xamante ci 120 milliards de francs CFA budget yi nga xamante ne rek moom la ñuy jagleloon campagne agricole ci atum 2024 nag, lu toll ci 20 % lañ ci am yokkute. Bu dee nag njëgu gerte gi jóge dat na nekk 305 francs, mu nekk mbir moo xamante ne rek yokkute 25 francs CFA la. Bu dee nag tonne production céréalière ci atum 2023 jàpp 2024 nekkoon 1 260 709 tonnes nag, dat nañu am yokkute bu toll ci plus de 14,9 %, mu nekk nag 15 % yoo xamante ne rek ci wàllum dugub bi am nañ ko, ak plus de 8,3 % ci gerte gi, mu nekk nag ci ceeb bi mu nekk 450 000 tonnes yoo xamante ne rek daf nañ koy defar nag, mu ñeel production soble bi ci biir réew mi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci yokk wàññite bi nga xamante ne rek daat nañu koy wàññi nag njëgu dund gi, mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañu koy nemmeeku, maanaam daal kilo ceeb bi wàññi nañ ci 60 francs CFA. Mbir mu nu mel nag moom lañ fas yéene rek wéyal ci weeru avril bi, laata rek wala laata koor gi wala sax après Korité, moom lañ fas yéene def rek boobu lee mbir mu ñeel nag wàññite bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci soble bi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.